Bismillah. Kon ñu fàttali rek ne ba tey ñu ngi ci téere bi nga xam ne mooy Mawaahibul Quddus, nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba moom moo ko def, mu jëm ci tawxiid, muy gëm Yàlla ak wéetal ko. Imaan mooy nga gëm sa boroom subhaanahu wa taala, nangu am gi mu am. Tawxiid nag mooy nga kennal ko, xam ne moom rek mooy Yàlla te kenn du Yàlla ku dul moom. Loolu la sëriñ bi jàngale ci téere bi, ñu topp ko ak yéen ba lépp lu aju woon ci baatub laa ilaha illa allah jàngale na ko. Li aju ci Muhammad Rasulullah itam, nga xam ne mooy yonente bi ak mboolem yonente yi Yàlla yónni woon, ba tey ci la nekkoon ak ñun. Ñu tolloon ci bunt bi nga xam ne mooy bi muy jàngale li ñuy wax burhaan, muy lay yi nga xam ne moom lay layale mboolem firnde, moom la def muy ay firndeem ci mboolem li mu la wax. Burhaan amoon na ca ay lay ci melay suñu borom yi subhaanahu wa taala, am itam ci yonente yi. Ñu tolloon nag fii muy waxee ne li anna zeyni yaxsulaani bi talab wa gayrihi bi aksiha niltal adab, li annaha tashhadu wa shahada min qabli daawa la laha ifada. Noonu wax ne li ñuy wax irhaas ak karaama, Yàlla dana ko di feeñal ci ay yonenteem ñi nga xam ne daf leen a nam ma yónni. Léeg-léeg mu njëlbeenoo ci ñoom li ñuy wax irhaas, mu doon màndarga yoo xam ne dana tax bu ëllëgee bu ne Yàlla ko yónni, nit ñi am ci firnde, xam ne kat kii démb ak bërki démb rek seetlu woon nañ ci moom loo xam ne bu wootee lii tey duñu jaaxal. Li ñuy wax karaama it, moom it suñu boroom subhaanahu wa taala dana ko feeñal ci ay yonente, di ko feeñal ci ay awliyaw. Muy wax nag yooyu wuute gu ñu wuuteeg li ñuy wax moom mu'jiza. Moo tax mu ne li anna zeyni yaxsulaani bi talab wa gayrihi, yooyu mën naa am ci loo xam ne jaam bi daf koy sàkku ci Yàlla mu defal ko ko, mën naa am it ci lu dul jaam bi di ko sàkku ci Yàlla mu defal ko ko. Irhaas lu ci bari Yàlla mooy coobarew di ko feeñal ci jaam bi ngir joxoñ ko jaam ñi ñu xam ne kii am na lu Yàlla namm ci moom. Teewul itam moom mën naa sàkku ci dara ci Yàlla, Yàlla defal ko ko. Karaama it am na ci yoo xam ne Yàlla daf koy feeñal ci jaamam ngir wane ne kii kat xaritam la, am na fu mu ko teg. Mën naa nekk itam loo xam ne nit Yàlla ke daf koy ñaan suñu borom defal ko ko. Mu ne nag waaye nag bi aksiha, ci safaanum nag li ñuy wax mu'jiza, ndax mu'jiza moom daa am ay sartam luy tax ñu mën koo jàppe mu'jiza. Mooy ki Yàlla yónni day wax ne Yàlla moom moo ko yónni, ñëm nekkal weddi ko, wan ko ne ko yow Yàlla yónniwu la. Su fekkee li ngay wax dëgg la, Yàlla la yónni nag, andil firnde ci li nga wax, daan ne ko nangam ji kon def ko, soo defee nangam ji daal ñu mën a xam ne yow Yàlla la yónni. Te la ñuy xool ba di ko ko sant ñoom, dañuy xool loo xam ne xam nañ ne kenn waru koo mën, kenn waru koo mën. Ñu ne ko dëgg la, bu fekkee Yàlla la yónni ca defal lii. Su ko defee moom moomu ñu ko sàkku ci moom muy ndawal Yàlla loolu, mu wëlbatiku moom itam sàkku loolu ci Yàlla ngir Yàlla defal ko ko. Su ko defee suñu borom defal ko ko, mu daal di demee na nga xam ne na la ñu ko sàkkoo woon, mu door a nekk mu'jiza. Boo ci jël misaal yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bokk na ci mu'jizaatam yi nga xam ne bu ci siiw bu ñuy faral di nettali, muy xar gi ko suñu borom xaraloon weer wi. Booba ñoom ñoo xool weer wi ne ca kaw, ñoo xam ne nit moom jotewul sax ci weer wi, waxuma la ak di ca mën dara. Ñu ne ko su fekkee Yàlla la yónni kay xaral weer wi. Mu ne leen ay ca ba ngoon ba weer wi génn. Fekk boobu moom itam lam ca na moom mooy ñaan ko boromam, ndax loolu moom dafa yóbbutikuwaat sàkk ko ci Yàlla. Su ko sàkkoo ci Yàlla nag suñu borom moo ko koy may, moo ko koy defal itam. Moo tax alquran ne iqtarabati saa, waxtu wa waxante woon ak ñoom jege na, waaye ba mu jotee rek wan shaqal xamar, gis nañ weeru daal di xar. Ñoom ñëpp ñu daal di yéemu ci loolu. Ba yàgg ñu ne ah, xëy na suñu bët la njabar rek, waaye ñu nekkul ci dëkk bi gisuñ li ñuy gis. Am nañu tukki woon, buñ ñu bisee bu ñu waxee ne ci bis bii ci waxtu wi gis nañ li ñu gis, ñu door a xam ne dëgg la. Ñooñu bañ ñu bisee ñu wax leen ko, ñoom it mu def leen kimtaan, daana ñun sax dañoo defoon ne ñun rekk ko gis. Daal di wax ne bis booba ci waxtu woowu kay gis nañu ko.
Ñu nekk ah déedéet, shahrul mustamir la rek, maanaam njabar gu continue la rek, sar rek, waaye bari bagage rek, waaye ba tey nekkul dëgg. Pour ñoom xam nañ ne yéen di mënut yëkkati tànkam jëm ci weer way dem, moo tax mënuñoo nangu ne moo ko def. Te fekk sax moom demewul noonu, yonent bi jógul di ko def, suñ borom moo ko ko defal. Waaw, xam nga inshaqa rek mooy mbir moo xam ne dafa xar boppam. Inshaqa wan shaqal xamar mooy inshaqal xamar, maanaam demoo di ko, kenn demul di ko xar. Waaw, bu doon kaas bi ne in kasara, bu ne toj na mooy kenn tuju ko, dafa daanu toj waaye kenn defu ci benn effort. Loolu mooy kon yonent bi sax demul di ko def, waaye nag suñ borom moom moo ko ko defal. Ñoom mënuñoo nangu ne yàlla ju ko ko defal, mënuñ ko nangu, te xam nañ ne bu dee ci jëmmam zahir yi mënut a dem di ko def, moo tax mënuñ koo gëm. Moo tax ngëm nii ku ko amul rek lu bare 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 da nga koy wetti. Ngëm rek moo la mën a dimbali ci nga mën a gëm mbiri nit yàlla yi. Ngëm rek moo la mën a dimbali ci nga gëm seeni mbir, gëm sa borom rek, xam ne taliwul dara. Su ko defee lu mel noonu moom mooy mu'jiza, te moom la yonent bi alayhi salaatu wasalaam defoon. Kon mu'jiza mooy loo xam ne ñi koy weddi ñooy sàkku ci moom mu def ko, mu sàkku ko ci yàlla, yàlla may ko ko mu demee noonu. Tey day aajowoo itam lañ ko santoon lay def. Nga xam ne yonent bi biñ ko xarloo weer wi, su ko romboon xar jant bi itam du nekk mu'jiza, ndax dañ koy wax ne ko kon xañ na ba tey jant bi nga mën a xar, waaye li xarloo muy weer wi moom mënoo ko. Kon day aajowoo liñ la wax ngay def, te niñ ko waxee nga koy defee, mu door a nekk mu'jiza. Kon mu'jiza loolu la wuteeg karaama. Moo tax mu ne li annaha, ngir ndax moom mu'jiza tashhadu day seede, day seede ne kii yàllaa ko yónni. Wa shahadatu seede nag min qabli daawa njëkk ñu di ko woo, laa laha de di ko ñeel ifaadatan njariñ. Te ne day def ne seede moom booy tëbee di ko def te sakkuñ ko ci yow du am njariñ. Waaw, kon moo tax faaw ñoom ñu ne ko defal firnde, indil burhaan luy seede ne yàlla la yónni. Loolu tax du mën a ñàkk mu'jiza ñu sàkk ko ci moom, mu sàkk ko ci yàlla, mu door a am. Kon yonent lépp lu jekki-jekki feeñ ci moom nii ci ay kawtéef te kenn sàkku ko ci woon ci moom, loolu ci ay karaamaatam lañ koy lim, waaye duñ ko lim ci mu'jizaatam. Wa rubbama batalat, barawaane sax bu yàqoo ash-shahadata seede sa bi rafa ci yëkkati ga qabla raw mi njëkk càkkutéef la, li na nga méngoo al ibadata jaamu yàlla. Ne léeg-léeg sax nga gis seede su yàqu soo xam ne dara yàqul seede sa lu dul teel gaa def te sàkkuwuñ ko. Nit mën naa joteeg nit ñu bëgg wut seede, am ko jékki-jékki ne bëri na maa koy seede, maa fekke, maa nangam, te kenn sàkkuwu ko ci moom. Loola sax dana tax ba duñ ko wóolu, dootul mat seede, duñ ko jàppati ku mat seede, dañ naan nañ xooli keneen. Lii na nga méngoo al ibadata jaamu ga. Mu ne wa sum yettu def na ko mu'jizatan mu'jiza li annaha ngir ndax moom yu'jizu day lottal xayral anbiya kudul anbiya yi sha'naha mbiram. Nee na mu'jiza bokk na ci li tax baat bi ñu koy tudde mu'jiza luy lottal, mooy day lottal mboolem waa jamono, nga xam ne kenn du ko ci man ku dul moom. Wama lépp loo xam ne nag yëf yi dana dikk mu'jizatan nabi di mu'jiza ci ab yonent, teewul yi juusu dana dagan fi karamatil wali yi nekk karaama ci wali yi. Nee na mën ngaa gis nag jëf joo xam ne ab yonent jëfoon na ko tam nekkoon mu'jiza ca moom, nit yàlla wali yu mën na dikk def même jëf jooja, jëf ji mën nañ koo bokkale. Subaa tur yi mooy moo dul bokk rek, day nekk mu'jiza ci yonent ndax sart yam laaj tam mate ko, nekk nag karaama ci nitu yàlla bi ko def. Kon benn jëf moom mën nañ koo bokkale, waaye nag la leen di wutale ci ñoom ñaar mooy mën naa nekk ci kee mu'jiza, mën na nekk ci karaama ci ki ci des. Fa anbiyaullahi anbiyaaw yi suñ borom yi nag maasumoona ñu musal lañ, yàlla daf leen ñoŋal, duñu yàqule mukk. Wa awliyaullahi awliyaaw yi itam muy xaritu suñ borom it mahfuuduuna ñuñ sàmm lañ, mooy suñ borom dana leen sàmm. Waaw, kon da ngay gis ne washtara ko bokkaale nañ fi ismatin ci mucc, lakin na tii waaye gii nag nga xam ne moom lañ defal ab waliyu jaisatun aji dagan rek la, mooy du waajib. Kon nit yàlla lañ koy sàmm sàmm teewul mën naa xëy nga gis ko mu def jàdd jàdd, waaye day def ne nag ñoom fu ñu jàdd rek tuubaat dellu ci seen borom subhaanahu wa taala. Te watil ko googee nag moom xanat gaar na at man di lu war, te nee na gi nga xam ne moo aju ci yonente moom dafay nekk gu war. Yonente sàmm gi ko suñu borom di sàmm Daf koy saxal ci moom, ndax daf ñu ko topploo. Day doon koo xam ne Yàlla def naa na ngeen ko topp ci lépp lum leen wax wala lépp lum leen defloo. Day mel ne bopp saxaar, bopp saxaar fu mu jaar rek fa la waga yi jaar. Moo tax bopp saxaar du wàcc yoon, bu wàcc yoon waga yëpp wàcc. Moo tax day mel ne yonente kon suñu borom daf koy sàmm ba du dugg mukk ci lu koy yàqal, ndax kon ñi ci ginnaaw yëpp yàqule. Awliya yi nag teewul ñu bari ci ñoom suñu borom dana leen di sàmm, waaye teewul léeg-léeg mën na dara mën na leen a gaar, waaye lu leen mën a gaar ñu tuubaat ñoom dellu ci seen borom. Keppaaru Yàlla duñ ci jug mukk. Isaa massahum taifu min as-seytaani tadakkaru la alquran wax. Yenente yi sax da tee léeg-léeg nga gis luy nuru njuumte ci ñoom, fekk loola suñu borom moo ko dogal ci ñoom ngir jàngale rek, ngir jàngale. Du tee ñoom it da ngay gis rek ñu delluwaat ci Yàlla. Mel ni yonent Yàlla Muusaa bi ko suñu borom nattoo ci kooku mu dóoroon mu faatu it, teew daa daal di tuub, xam ne innahu min amali seytaan la wax, xam ne liy jëfe seytaane la, mu tuub dellu ci Yàlla. Hada lii nag kalaamu faxlina mooy waxi suñu koy la, almuxtaar, te mooy almuxtaar al jihbisi, ka di ab gëstukat, al mujaddidi ki aji yeesal dina, al mibraar ka di ab làmp. Mu ne alayhi Yàlla nekk ci moom ridwaanul jalili, ngërëmul aji màggale muy sun borom subhaanahu wa taala, abadan, nee na ba faaw. Wa kulli man ak képp koo xam ne rek xafaahu xeeñte na ko, mooy topp na aw yoonam, min zawil huda ci ñi nga xam ne ñu jub lañ. Wa baytu cheikhina, baytub suñu sëriñ ba, te mooy Ibnu Buna, nee na sooyu ba jubaleef na ko, nee na waxam ji jaar na yoon. Bi xawli baadil awliya, ci waxi lenn ci awliya yi, an nujabaañi di ay tànneef. Mooy wa qat'uhu bima bihi nabiyu axbara xatmun xaksuhul waliyu. Mooy lépp loo xam ne ab yonente daf ko xibaar rek dañ ko war a gëm, ndax moom ku ñuy xamal la, muy wax ci turu Yàlla. Taane ci safaanam nag loo xam ne waliyoo ko xibaar. Mooy wa qat'uhu ak dogoom bi maa ci lépp loo xam ne axbara xibaar na bihi ci moom annabiyu yonente, xatmun ci lu war, daane aksuhu ab safaanam nag alwaliyu mooy waliyu. Waliyu moom mën naa wax dara nga ne fiihi nazar, daane loolu war nañ koo xoolaat, waaye yonente lu mu wax danga koy gëm nam ko waxe, bu dee ci la ko Yàlla wax loolu laa wax. Ndax yonente yi wa maa yantiqu anil hawa ji alquran wax ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam mooy dox ci mboolem yonente yi. Ñoom jamono bu nekk seen waxi bopp danañ ko tàqaleeg waxi suñ borom. La leen Yàlla wax loo bañ di ko wax, loolu kenn waru caa sikk sàkk dara, kenn waru ko weddi. Bu dee lu jëm ci seen xalaatu bopp wala seen waxu bopp sax danañ ko ràññale, te loolu sax gis nga yonente bi sax daan ne diisoo bu dee lu jëm ci xalaatu boppam. Waaye li jóge ci Yàlla nag muy war ko jàllale ci jaam ñi, loolu moom ñëpp a ko war a gëm, waroo ci diingat lenn lenn. Bu dee wali yu nag nee na wali yu mën naa wax loo xam ne mënees na koo xoolaat, ndax day waxee rek fi tolluwaayam, day waxee fi mu toll léeg-léeg, ndax moom li mu wax sax moom waliyu bi ci boppam li mu wax mën naa demal ba suba moom ci boppam mooy njëkk a génn ci la mu waxoon démb, ndax romb na ko xame gën a xamaat Yàlla xam gu bees ba xeeb fam ko tegoon démb, ba gis ne démb sax taxawaayam lu mu war a jéggulu la. Wala mu xamoon mbir itam dem ba mbir mi gën a set ci moom, set wecc goo xam ne xamuk téere yi la ko xamoon, léegi nag mu xam ko xamuk muayana lu mu jàkkaarlool, wala mu shahada lu mu jàkkaarlool. Loolu lépp day am, moo tax ñoom seen wax mën naa tuxu léeg-léeg, waaye du doon sax ay fen, maanaam day tolloo dañoo waxee fi seen tolluwaayu xam-xam, ëllëg ñu romb ko waxee waat feneen. Loolu mooy indi léeg-léeg seen wax mën a juyoo tuuti. Razaqnaa Yàlla na wërsëgal ñu xaaliqunaa ki ñu bind ñun ñëpp annooree ni ñaari leer yi, wa ahsanal xitaami ak ngën gaa rafetuk mujj fi daari ni ci ñaari kër yi mu àddina ak alaxira. Ne lii nag maa ngi ko ñaan bi jaahi ahmada ci daraje Ahmad, wa man ak képp koo xam ne talaaxum méng na ko. Salla Yàlla na dool tedd nga, wa sallamata doole musal alayhi ci moom allahu Yàlla. Ñaan gi la ne wal aali ak ñoñom, wa sahbi ak saxaaba ya, wa man ak képp koo xam ne ya diinu dana diine woo ci diine Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Salaatu gi la naan adaduma limub loo xam ne kaana mas naa nekk, wa maag loo xam ne yakunu nar naa nekk ji. Mais salaatu gi daal bëgg naa Yàlla baril koo baril baril ba toll def ko limub lépp lu mas a am, lu mu toll lu mu mas a bind rek, ak sax wa maa yakunu loo xam ne lu mu nar a bind la ci kanam, lim bu na toll. Loolu nag kon dana bari lool. Mu ne salaatu gi muy ñaan mu toll noonu. Kon buñ dikkaatee rek dana ñëw ci Sumata burhanul amaanati lahum alayhim aska zalamay rabbihim.